Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar, way leen di topp fal 94 Walf Sénégal. Mimi Touré, voilà, Mimi Touré nag coow li moom fi mu toll ni bañ bari na ci lool. Voilà, ci système bi la bokkoon. Waaw, man d'accord wuma décret bi. Voilà, kenn ku nekk ak ni nga ko gisee rek ci Mimi Touré. Voilà, bu leen fàtte ne nag Mimi Touré moom dafa nekk nit koo xam ne nii yaakaar naa ne liñ naan jigéen gu man góor. Voilà, jigéen gu man góor la. Moom nag dafa am ay principe yoo xam ne noonu lay doxee. Maanaam nekk ne ki nga xam ne nii réew mi nag gën ngoo ko bëgg yombul de. Voilà, parce que tamit ko xam la, ko bokkul ak ci ñi bokkut ak ñi nga xam ne dañuy làmbatu. Voilà, parce que Mimi Touré moom yaakaar naa ni naam ñenn ñaa ngi koy jiiñ, voilà, ci système bële la bokkoon. Voilà, Mimi Touré décret bin ko, voilà, waaye yooyu bu leen fàtte ne maanaam Mimi Touré lim man bari na. Voilà, Mimi Touré mën naa wax ak waa extérieur bi, mën naa wax ak, voilà, am na yónneen yoo xam ne nii, voilà, mën na ko, voilà, mën na ko, voilà, mën na ci dem. Mimi Touré daal nekk koo xam ne daal wax dëgg Yàlla kenn ku ñu nekk daal ni nga gisee rek wax dëgg Yàlla mbir mi. Waaye daal décret bi daal man jàpp naa ne wax dëgg fa Yàlla décret bu am solo la ci Mimi Touré. Voilà, ndax Mimi Touré jigéen la goo xam ne jigéen gu mën góor la. Moom teeloon naa jël ay position bu baax a baax a baax. Naam bokkoon na ci gouvernement Macky Sall, mais gis ngeen ko ni mu doxalee. Voilà, ñu baree bare nag dañuy wax ne voilà li ko Macky Sall falut woon, voilà lim ko joxul woon Assemblée nationale bi, kenn ku nekk daal ak ni nga ko doon gisee daal. Waaye daal na ngeen xam ne ni Mimi Touré moom mook Aïda Mbodj yem, maanaam kiif kiif ñoom ñaar ay jigéen lañ yoo xam ne nii dañoo baax ci réew mi. Parce que lii problème bi mooy international bi ak national bi yëpp mane nañ ko. Voilà, bu dee ci extérieur bi, ci diaspora bi, gis nga xam nga ni gis nga ni maanaam mën na taxaw taxawaay boobu noonu pour voilà défendre. Ndax boo xoolee xeex bi daanaka amoon na ci taxawaay bu mat sëkk. Voilà, kan daal Mimi Touré ngi noonu, kenn ku nekk daal ni nga xalaatee Mimi Touré ak voilà décret biñ ko, waaye macha Allah daal am na solo daal décret bi. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom li mu bëgg bu sottee daal xam naa ne Sénégal moom dootuñu jooyum ndox moom. Waaw, li mu bëgg moom heure bu sottee wax dëgg Yàlla Sénégal dootuñu jaay ndox, déggal dootuñu jooy ndox. Waaye xam naa ne daal nañ ko gën a jàppale bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne Ousmane Sonko moom nekk na ki nga xam ne chaque jour saa su nekk rek ci mbirum réew mi lay dox. Voilà, nekkul koo xam ne nii lam doon wax démb ba tey fii ba fii may waxee yow nii tey la ko gën a mën a wax. Waaw, li mu bëgg tamit ak fi mu bëgg tamit réew ma egg fa, moom Ousmane chaque jour ci loolu lay dox, ci itte Sénégalais yi tamit lay dox saa su nekk. Moo tax kenn ku ci nekk bay boon nga jéem a rek góorgóorlu te xam ni wax ji bari na. Voilà, moom mooy, waaw, moom mooy président, voilà, moom mooy buum di bu meek, loolu yëpp juróom ngeen wax, ndax xam naa ni yii moom miin na ko. Waaw, miin na ko, wax yi yëpp ñu koy wax moom miin na ko, parce que loolu tamit dafa naqaree weddi. Voilà, parce que boo xoolee koo xam ne yow fal nga député, voilà, ah fal nga maire, ah voilà, fal président, aywa lan moo des? Loolu nañ ko nungul te xam ne loolu la ko Yàlla jagleel, kenn mënu ci dara. Voilà, jamonoom la moo ci toll, faaw ñëpp nangu ko. Voilà, déjà ni muy doxalee rek neex na ñu bari, ni muy doxalee tamit ñu baree bari bëgg nañ ko, ndax Ousmane Sonko saa su nekk rek Sénégal nu mu avancé, nu mu jëmee ci kanam rek lay gis moom. Voilà, ñeneen ñi nag li ñuy gis mooy voilà ñu échec. Ñooñu damay wax ne ñooñu duñ ay patriote te bëgguñu Sénégal. Voilà, képp koo xam ne yaa ngi ñaan ñii tey ji échec mooy yow bëggoo Sénégal. Voilà, parce que bu fekkee tamit.